Buy déggal li.
Yesu Krista refu jambaar mbir na neten jekkate.
Ku am mbokkum chrétien, ñaan ko ngalax.
Yesu Krista.
Jàpp leen ci ngalax yi te Yàlla rekk tax. Respecté leen dialogue bi. Maye ngalax. Full gas.
Magola fuxto yo.
Fu ngeen ne?
Magola tumude. Be waga into andi.
Fu ngeen ne?
Magola fuxto yo doñu.
May leen ñu ngalax.
La fudo to ari.
Fu ngeen ne?
Fulwa de tala fankanya.
May leen ñu ngalax.
Wa itama sedeya.
Fu ngeen ne?
Ontornora las alphabet.
May leen ñu ngalax.
Naneten jekkate.
Fu ngeen ne?
Yesu Krista refu jambaar mbir na neten.
Yacine Pouye, boo bëggee dégg dëgg.
Yesu asutwa fo ondam Marie Madeleine.
Amul leen loo xam ne rek mu ngi may déranger ci biir ngalax yi dara. Nañ ma mayee ngalax nu mu leen neex, dama koy naan. Wallahi, bu ñu paree ci ngalax yi, nan wut loo xam ne sax dañ naan ma boo paree ci ngalax yi naanal li, dama koy naan. Yow la ma moom mooy yow ma non pak lan ne pak wér nga. 4 avril ren gii moom duñ ko gaaw fàtte ci histoire, indépendance gu ànd ak pak. Yacine Pouye ànd ak làmb gu rëy, Lac de Guiers war cee match nul, astafurlah, war cee bëre. Ñu ngalax yuuxu rek. Yacine, xam naa ni ñi faaw nu yuuxu. Ay waay, Emlo mi na ma bàyyi naan ma boo bëggee ngalax ma defar la ngalaxu njaago laa bëgg. Emlo, bëgguma sa ngalax. Man ak ma meeg ku ne mën na la ma ne ko mais bàyyi mag nga ngalax yooyu, yéen seen ngalax yooyu ah am dafa am li nga xam moom laa bëgg. Ci yuuxu leen jëm. Emlo, sa ngalax amul li ma bëgg. Li tax ma taamu ngalax bee, xam naa li ci ne te loolu nekkul ci sa ngalax. Damay yuuxu ñu may ma ngalax, maa ngi yuuxu. Ah, garaawul de, nan gëm Yàlla nag, nan gëm Yàlla. Bu ñu waree may ngalax, yaakaar naan dinañ ñu may. Li ñu waroon yëpp def nañ ko ñun, li ñu war ci ñaan yëpp def nañ ko. Ñaan nañ aimablement, ñaan nañ amiablement, respecté nañ dialogue bi quand même, mais waruñu abuser ci ñaan gi quand même. Ah, nañ leen bàyyi ak seen xel. Ñaan nañ leen, ñoom xam nañ ni ñun ñaan nañ leen. Ah waaw, Yacine, xanaa xamoo li gën a metti ci àdduna mooy ñaan. Buñ la mayee metti na, buñ la mayul dafa gën a metti.
Yàlla baax na. Ñun daal lu mën a xew, Yacine, nañ bëggee am yaakaar ni ngalax dina ñëw, nañ bëggee.